Ñu jàll ci fitness bi. Tey dañ ci ànd ak Rahma Damba Fitness, juste le temps d'un jingle avec la complicité de Mao Cissé. Ousmane, na nga def waay? Waa kay, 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 waa kay. Garmi, bëggoon naa nga fekkee lii. Est-ce que xam ngeen ni man maay président fans club am?
Bu Moussa, bu Moussa Dioum.
Je te promets, ah, man maay président fans club Moussa Dioum. Loolu Sénégal musu koo xam. C'est-à-dire carte de membre yeeg xaalis bi ñu ciy joxe, caisse bi yëpp maa ko yore. Y a même pas de trésorier.
Maa ngi doog a Maa ngi doog a comprendre kay.
Maay lépp. Parce que dafa bëri ay fans nag.
Maa ngi doog a Pape Cheikh moo ko yor.
Gars yi man la ñuy jox xaalis bi. Laaj ko.
Tëgg nga ko li gars yi naan tëgg nga ko.
Kon dama tëgg ay combat yu bëri.
Jeex na.
Ousmane, bienvenue Rahma Damba Fitness. Tey ngeen ak Moussa Dioum Pour fitness bi.
Salaamaaleykum Sénégal. Ayca fitness, man ak Moussa Dioum, Omar ak El Hadj.
Del nelaw.
Ok DJ. Un, deux, trois. Plus facile.
Léegi dañuy jeexal ak conseil yi.
Ñaw ñaw. Salaamaaleykum. Ok, encore une fois, dama am ay points yu ndaw yu ma bëgg a laal rek. Yu ndaw a ndaw, day gaaw nag parce que moom te mu yamale ma quoi.
Ay ca gaawal kon.
Ok, bu njëkk bi mooy adolescents yi, adolescentes yi, ñi nga xamante ni à partir de 12, 13 ans ba 18 ans, da nga gis ay xale yoo xamante ni dañuy teel a obèse dès bi ñuy nekk xale, te parents yi duñ ci bàyyi xel. Te en général am na ñoo xamante ni seen famille dañu nekk nitu yaram, am na ñoo xamante ni seen papa poche yi moo am dara, dañ leen di seetaan, di leen defal li leen neex, mais dañ leen di lor parce que au fur et à mesure ñuy dem, loolu day gën a yokk te du deñ. Donc li may joxe conseil mooy xale yi, ñi obèse ak ñu obèseul, ñëpp a war a def sport, parce que plus ñuy toog di nekk xale di obèse, plus seeni fan di gàtt quoi, naa ko wax quoi, parce que mënoo màggaale am yaram, yenn am yaram yi muy dem di dem di dem, c'est impossible. Sa yaram, sa yaram, sa xol, dara du ko àttan. Donc xale yi à bas âge nañ leen di dugal ci ay activités physiques, muy ñii di def football, ñii di def athlétisme, ñii di def, danañ leen dugal si loo xamante ni daal non stop dañuy nekk ci activité di def sport. Parce que ñun avant, waxuma sax sama génération, ñun amuñu dara. Mais ñi njëkk
Bokkatoon génération bu baax bi yow, old fashion.
Yaa ngi may tooñati de.
Léegi xale yu frais yi la ñuy wax.
Génération yi njëkk. Seen fowukaay lan la woon? Mbege, pneu. Donc lépp physique la woon. Ñun suñu génération, ñun amuñu dara. Man personnellement, man musuma am console jeu télé wala dara. Donc génération bu mujj bi, ñun suñu doom yi am nañ lépp.
Wallaay, dañuy teel a
Dañuy toog rek di jouer, di duñu bouger.
Et c'est pas bien.
Voilà, te loolu mooy li gën a bon. Booy lii rek la ñuy entraîner, pouce lii, baaraam bu mag, jouer rek, genre papis gi defuñu, genre petit gi defuñu leneen. Ok, deuxième point bi mooy problème mu cholestérol bu ñuy dégg ci télé yi, ci rajo yeeg ci nit ñi. Am na ñoo xam dañ defe ni tant que nit ki amul yenn yaram yi rek amul problème cholestérol. Des fois nga gis nit am yaram te amul am taux de cholestérol bu normal. Am koo xam dafa sew ruuj mel ni Pape Cheikh, ba pare am taux de cholestérol bu élevé. Exemple laay joxe, dama am benn xarit bu tudd Thiali Ndiaye, Mamadou Ndiaye, Thiali lañ koy wax, dafa sew. Mais dafa mus a def ay feebar, def ay analyse, médecin bi ne ko boo deful attention, cholestérol bi daf lay rey, te dafa sew ruuj. Xam en général boo sewee da nga naan dama bëgg am yaram, donc doo jël lu dul lu gras, di lekk n'importe comment.
Dëgg la.
Lekk gu bon pour bëgg am yaram. Or que yow doo nitu yaram, boo dul nitu yaram, donc cholestérol bi dafay nekk di fa nekk di fa nekk. Te bu ëppee daf lay gaañ parce que day boucher yenn yoonu deret beeg yooyu noonu.
Baaxul.
Mooy indi ñuy am ay arrêt cardiaque parce que cœur bi bu pompé jaarul fi mu war a jaar, daf koy sonal.
Tout à fait.
Deuxième bi mooy bu fekkee nag ci bopp bi la, mooy AVC bi ngeen di dégg. Bu pompé fekk fa graisse mu bloqué ko, nga dem ardo.
Yàlla nañ ci Yàlla.
Donc ñu moytu loolu noonu, bu ñu wax ni rek awma yaram, naa lekk lu ma neex, naa def lu ma neex parce que dama bëgg am yaram. Ki am yaram di moytu, yow doo moytu, nañ moytu loolu parce que mën nga sew am cholestérol bu ëpp, mën nga am yaram am cholestérol bu ëpp. Ok, asalaamaaleykum.
Merci docteur Ousmane Fall, Rahma Damba Fitness.
Merci Yeewu leen.
Merci beaucoup.
Ba beneen yoon.
Moussa Dioum, suñu champion. Et bonne chance ci saison bi. Ñu mën ngeen leen fekk Rahma Damba Fitness ci ay exercice yu am solo. Xam nga sport dafa am solo, donc ñu ngi leen di ñaan rek ku ci toog na nga boo amee temps nga dem defi ko. Oustaz Pape Hann, c'est un champion de football. Xëj na léegi la toog di waaraate rek, waaye ba léegi mu ngi ci sport bi, ndax fekk naa la ci ay salle ba tey. El Hadj Mbaye Garmi itam, de temps en temps itam mu def marche.
Waaw, xam nga man nag Pape Cheikh, xam naa war ngeen wax daal ci man.
Sa marche de.
Wax dëgg Yàlla, man moom dëgg dëgg war naa commencer entraîner.
C'est important.
Waaw, c'est très important. Parce que vraiment Dama sama benn xarit daf ma jëndal benn kii boo xam ne bii sama dooma nga noonu, du ma bàyyi ma kii.
Important waaw.
Ndeysaan.
Da nga ci taxaw di daw.
Daw quoi.
Di marche ak yooyu.
Waaye keroog ba ma ko indee ba ma lem ko ba teg ko, lemeegu ma ko mbay.
Kon poussière na mbay.
Nga jël vélo.
Sport am na solo, faites du sport. Ñu ngi gërëm donc Rahma Damba Fitness ak suñu xarit Ousmane.